Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa بفيك يا الله.
Le préfet Abdou Sow mu ànd ak sous-préfet Moussa Ba, sama xarit, mu feggoo président conseil départemental bi représenté, muy sëñ Mame Thierno, ak le maire de Mbacké Kajoor, commandant brigade, ak mboolem chef de service yi nga xam ne yëpp ñi ngi fi di suñuy xarit. Ñu nuyu leen, sant leen ci turu Serigne Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Mu yabal ñu mag sama kilifa yi sama wet, ñun ñëpp ñu ànd ñëw teew ci seen wet ngir ñu waxtaan lu jëm ci bis bi nga xam ni mooy màggalu Jumaadal Uula, te muy màggalu Mbàkke Kajoor. Am naa yaakaar bu baax ni kenn umpuleetul màggalu Mbàkke Kajoor, ndax mooy bis bi ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ibnu Xaadimu Rasuul gënee àddina. Xam ngeen ni sëriñ bi du ko yonent bi feeñu fii ci Mbàkke Kajoor ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbi bi nafsi faqat. Mu dégg wax yonent bi ngir yeesalaat sunna Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, te mu yooyu yoonu jaayante. Mu leeral taalibe yi loolu, taalibe yëpp jaayante ak moom ñi ci ëpp. Sëriñ bi toog fi ab diir ginnaaw bu Momar Anta Sali génne àddina, ñibbi Mbàkke Bawol ba sañ Daaru Salaam. Lépp mi ngi ànd ak taalibe yooyu, ëppoon nañ 40 góor, ba sañ ci Touba 1888. Cheikh Moustapha feeñee Daaru Salaam ak Sëriñ Fallou. 1891 bi Cheikh Mouhamadou Bara feeñee ci jamono, góor ñu ñu ànd ak moom ngir bëgg ab cër ci seen borom, bëgg àgg ci Yàlla. Da leen a woo ba ñu ñëw, ni leen li ngeen doon wut ci seen borom lépp, gan gi ñëw andil na leen ko. Mooy bis bi Cheikh Mouhamadou Bara gane àddina. Kon muy bisu ndimbal, di bisu tawféex, di bis faj aajo. Moo tax Sëriñ Moustapha fonk ko lool, ànd ko njaboot gi, di ko woote ni ko kilifaam yi jiitu daan woote. Li ma ci wax rek, préfet, mooy ñaari yëf laa bëgg sëriñ bi wax ni mën naa ko yeesal wax ko. Moo di brigade bi nga xam ni dañu fay tabax ubbi ko, muy nekk diggante frontière Diourbel ak Thiès ak Louga, mu nekk ci foo xam ne fu am solo la. Boobaak léegi yàgg na, te général bi, au commandant de la gendarmerie, moo ñëw fii pose première pierre bi ba mu àgg. Yaakaar naa entrepreneur bu doon liggéey sax fay nañ ko bu yàgg. Te gis nañu ni boobaak léegi liggéey nañ fa ay brigade bu ubbi ko ba équipé ko. Loolu xaw ñoo jaaxal, ñu bëggoon sëñ bëgg a xam lu tax loolu. Bu fekkee ni sax amuñu effectif, waaye effectif am na, kon ñàkk gi ubbi daf ko jaaxal, jaaxal ñu nit ñi ak njabootam. Ñaareel ba mooy centre social bi nekk fii, nga xam ne moom itam depuis 2018 la waroon àgg, finition des ci boobaag léegi kenn mënu ko àggale, àggul. Ñaar yooyu sëriñ bi wax na ni su ma ñëwee naa la ko wax, nga àggee ko seen kilifa, ñu taxaw ci, ñu xam daal lu tax mu ñoo def loolu. Daal bëggoon xam daal lu tax ñu bëgg nañ ko wax. Waaye ñu sant la, sant chef de service yi nga xam ni ñoom ñëpp jël nañ fi ay kàddu. Li ñu wax dal na suñu xel. Yàgg nañoo jëflante ak ñoom ci màggal gi, te lépp lu ñu mën a def kenn ci ñoom def na ko. Da ngay yëg sax ñu lay soññ soññ boo xam day mel ni kenn ci ñoom, kenn ku nekk mooy président comité d'organisation bi, ci pastéefam, ci yéeneem, ci bëggam lu baax. Kon ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom rek lépp li nga xam ni sumb nañ ko fi mu àgg ci barakati Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Bis bi jëmale ko ci chef de service sëñ bi laal mooy li nga xam ni mooy li ko gën a ñor. Malgré li ma ko waxee mooy màggal gi mooy bisu faj aajo la, bisu tawféex la, bisu ndimbal la. Cheikh Moustapha wax na bisu jàmm la boo xam ne bi ngi ciy fas jàmm sotti ko ci bis bi, tasaare ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp ci barakati Rasulillahi alayhi salaatu wasalaam. Loolu lañu amal ci loo xam ne dañ koy tënk, ndax sëñ Bara Karim imaam yi ko wax ak sëñ sama maam yi ñaaw ji ndax waxtu julli waa jot, ñu bañ a guddal. Incha Allah ñuy sàkku li nga wax rek CRD bi suñ ko mënee def su tey bu dellu si ba mu gën a teel ñu defal ko. Maa ngi sant la presse Bi nga xam ni ñoom itam saa su maa ngi jubsee ñoo ànd ak ñun ci lépp, muy rajo yi, muy télé yi, muy journaux yi, muy presse en ligne bi, waa site internet yëpp, ñu leen sant ci seen taxawaay bu rafet, di leen gërëm, di ñaan rek ñu ànd ko ba keroog muy àgg ci jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bi ñu ñëwee nag, dañoo fekk sëñ bi yombalal ñu lépp, defal ñu ab document boo xam ni point yëpp ñu ngi ko ci tënk. Mu tàmbale ko ci mbiru sécurité. Ku wax sécurité nag, surtout ci sunu zone yi nga xam ni zone rurale, ku fi wax sécurité da ngay tàmbale ci gendarmerie. Gendarmerie moom mooy assurer sécurité ñun fii nga xam ne ñooy dëkku kaw gi. Li nga xam ni mooy màggal yi fi am, ñoom ñooy déployé wu pour mën a assurer sunuy sécurité. Loolu nag, comité d'organisation bi, comme ni nga ko daan laajee, dañoo laaj rek élément yu doy. Élément yu doy mooy ay takk der yoo xam ni dañuy bari, te itam ñu mun leen def ba nga xam ni këru kilifa yëpp dinañ fa taxaw garder ko, ak itam fi ñuy defee cérémonie bi, waaye itam lépp luy circulation ñu mun koo régler, waaye itam parking bi nga xam ne ñoo ngi koy def ci duggu dëkk bi ñu mun koo gérer tamit. Loolu yëpp nag, commandant brigade bi fii teewal gendarmerie wax na ni incha Allah li ñu defoon daaw dinañu dox ay jéego pour yokk élément yi fi amoon daaw. Moom dina fexe ba élément yooyu, bu ko mënul doubler itam, dina ci yokk bu baax a baax, ba bu mënee, wax dëgg Yàlla, da ko mën a doubler. 200 yi fi amoon daaw dina fexe ba doubler, bu ko mënul au moins dina fexe ba am 300. Leneen li itam mooy dina fi teew moom ak équipe am, waxtaan ci ak comité d'organisation bi ak Serigne Cheikh ak ñi mu àndal ñëpp pour yi nga xam ni détail yu sécurité la. Yooyu kenn du ko wax ci mbooloo, yooyu dañ koy tëjoo, waxtaane ko, xam ko, taxaw ci. Leneen li ci nekk itam mooy dañuy ñaan gendarmerie ñu def ay opération de sécurisation. Loolu nag seen liggéey la, loolu sax xam naa ne ñoo ngi ci, ndax tooguñu rek ci brigade yi xaar nit ñi, ñoom dañuy def ay opération. Waaye ñaan nañu ci màggal gi ñu gën koo baral, ñu def ay opération sécurisation yu bari. Ginnaaw gendarmerie, toujours ci mbiru sécurité, mun nañ ci boole sapeur pompier. Sapeur pompier tamit, sapeur pompier ñoom damay faral di wax ni fépp fu ñu fekk mbooloo sax dañuy taxaw ñoom. Fépp fu mbooloo, même bu leen fa woowul, dañuy ñëw. Te Yàlla def ñoo sutural ba département Kébémer, wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na tawféexu, bëriwul département yi mu am. Département boo xam ni am na ñetti camp sapeur pompier ci benn département, bariwul fu mu am. Ñun nag Yàlla dimbali nañ ci ba ñu am ko. Am nañu benn Kébémer, benn Géoul ak benn fii ci Daaru Muxti. Kon nag sapeur pompier moom, incha Allah dinañu mobiliser sunu moyen département bi yëpp. Bu matee, bu lii matee, bu nekk Daaru Muxti baax na, bu matul dinañu woote au niveau Kébémer ak Géoul ak sax au niveau régional pour ñu matal li nga xam ni élément yu nga xam ni ñoo fi ne. Kon nag loolu amuñu si benn tiitaange. À part sapeur pompier itam, ñi nga xam ni ñooy service d'hygiène, ñëpp xam ne ni service d'hygiène ñoom seen taxawaay mooy lépp loo xamante ni day indi feebar ñu fànq ko balaa mu yegsi. Donc nag loolu mooy seen rôle. Ku ko wax nag wax li nga xam ni mooy poudre yi nga xam ne ñoom ñoo koy utiliser, dañ ko def ak ndimbaliwu conseil départemental ak mairie, dinañu ñëw def niñ ko daan defee. Waaye itam dinañ jàppale comité d'organisation ci bisu set setal bi nga xam ne ñoo koy waajal, ñu ñëw ànd ak waa UCG, lépp loo xamante ni dañ ko war a désinfecté, ñu désinfecté mu bañ a indi benn gàllankoor. Kon nag loolu itam waa service d'hygiène dinañ ko def si. Ginnaaw service d'hygiène itam ñu ñëw ci ñi nga xam ni ñooy eaux et forêt. Eaux et forêt, ku ko wax wax mbiru matt mi, ndax ku wax màggal itam wax li nga xam ni moom lañ ci xéewaloo, te loolu balaa muy ñëw suñu mbokk jigéen ñi dañuy soxla ay matt. Donc loolu itam autorisation yi ci war yëpp ñun dinañ ci taxaw teel ko jot. Damay ñaax conseil département, conseil, comité d'organisation bi ñu teel a indi demande yi, demande yi teel a dem.
Bu dee yi dépendre ci sunu département ak région bi moom, yooyu du am benn jafe-jafe. Loolu moom mooy déposé ngeen tey rek, mooy jot ngeen ko léegi-léegi. Waaye yi nga xam ne day dem ci Dakar, service national eaux et forêt boobu foo mu teel a egsi, comme ça ñun ñu mun koo suivre pas à pas, fu mu mun toll ñu mun koo xam. Kon nag fii ak suba rek incha allah, bu ñu mënee jot demande yi, ñu teel ko transmettre. Ginnaaw service eaux et forêt, ñu wax itam ci mbiru élevage. Xam ngeen ni élevage ñoom ñooy contrôler abattage yi, lépp lu ñu fiy lewetal ñoom ñoo koy seet ndax wér na, ndax sell na, ñu mun koo xool. Ñooñu itam li ñu leen di ñaan mooy ñu teel fi ñëw rek, parce que ni ko sëñ bi waxee, bu dee bisu màggal gi ku bëgg a lewetal rek woo leen dafay xaw a jafe, du mën a nekk sax mën naa wax. Waaye nañ fi teel a ñëw rek, gétt yi ñu teel ci dugg, teel a inspecté. Amaana sax dina am yu rëcc benn benn, waaye lu ci ëpp daal ñu contrôler ko ba nga xam ni gétt yu nga xam ni ñoo gën a am ay malade ñu mën leen a contrôler avant, surtout avant bi ñu mun leen a contrôler. Bu ñu jàllee ci élevage, ñu wax ci mbiru santé. Santé mooy wér-gu-yaram, nga xamante ni moom itam lu am solo la ci màggal, ndax màggal ay mbooloo ki mbooloo ñoo koy wuy si. Amaana am ku ci indaale ab feebar bu ndaw ak yu mel noonu. Loolu moo tax li comité bi laaj mooy liñ ko daan defee cinq postes avancés, nga xamante ni fii lañ koy, bërëb yi aussi xam nañ ko fi ñu koy defee. Yaakaar naa district bi miin nañu fi ñuy defee poste yi, ñu góorgóorlu rek teel ko def, ak itam nag teel a indi médecins yi itam ñu teel a ñëw. Leneen li si des mooy enveloppe bi nga xam ne moom lañ jëmee garab bi. Je pense que Mbacké Kajoor daan nañ ko jox 5 millions, ñoo ngi ñaan ñu yokk ko, ndax itam nag màggal at bu ne day yokk. Kon nag li nga xam ne moom lañ ci def dafa war a yokk. Kon nag dinañu def le tout ñun ak sunu kilifa yi nga xam ne ñoo yor mbiru wér-gu-yaram ñu yokk enveloppe bi. Waaye buñ ko yokkul itam nañu fexe ba 5 millions nga moom lañ jagleel Mbacké Kajoor teel a ñëw. Même bu dee 5 millions la ñuy am, na teel a yegg si kanam, na teel a ñëw pour nit ñi mun koo jëfandikoo nu mu waree. Ak ambulance yi tamit, damay faral di wax ne at yi ñu passé moo am na lu ñu rafle lu dul ambulance, ndax néew na poste de santé bu amul ambulance léegi. Loolu nag dañ koy sante gouvernement bu baax ci effort yu ñu def. Centre de santé yëpp quasiment am nañu ab ambulance. Kon nag ambulance moom, wax dëgg Yàlla, buñ ci soxloon 10 itam, 10 yëpp mën naa ñëw, ndax bu weesoo arrondissement Darou Mouhty, département, ambulance département bi yëpp mën nañ leen fi indi, ndax liggéey bi benn la. Bu ñu jàllee ci wàllu santé, ñu wax itam ci li nga xam ni mooy nettoiement bi, UCG. UCG nag damay rafetlu seen liggéey comme ni mu koy rafetloo tout le temps, ndax biñ fi ñëwee ba léegi, wax dëgg Yàlla, mbiru cat mi moom lu bare bari bari saafaru ci, surtout nag ci lu mel nii ci ay cérémonie religieuse. Wax dëgg Yàlla, ñoom dañuy ñëw avant dimbali comité d'organisation nettoiement bi. Yenn saa yi sax ñu ñëw après, te après bi sax yenn saa yi mooy ëpp soxla yëpp mu am benn bañ a am benn mbalit. Loolu moom UCG lañ koy sas vraiment que ñu seet ay lieux yoo xam ne au moins dina nekk ay sites yoo xam ne foofu la ñu aménagé pour ñu sànni fa mbalit ba mu bañ a nekk entrée ci entrée wu dëkk, entrée dëkk yi daal na set wecc. Donc daal am nañ ci yaakaar ci UCG. Waxtaan naa léegi ak seen kilifa bi nekk Kébémer, nee na ma li nga xam ni mooy plateau yi ak matériel yi ci war yëpp, ñoom dinañ ko déployer incha allah. Ñu jàpp ne rek bisu set setal bi ñu ngi ko jàpp le 1er décembre. Loolu na ko ñëpp xamee noonu, 1er décembre lañ jàpp bisu set setal bi. Kon UCG ñëw ak équipe am, ànd ci ak comité d'organisation bi ci coordination Sëñ Baara Laat, ñu jàppale leen ci vraiment mbalit mi bu baax a baax. Ginnaaw loolu tam, service yi nga xam ni ñooy ay services régionaux, ma préciser ni bu ñu fi jógee Dañuy dem Louga ni ko sëñ bi waxee léegi ni mu gën a gaawee. Xam naa fii ak semaine prochaine dinaa ci waxtaan ak kilifa gi, ñu jàpp benn date. Service régionaux yi nga xam ni liñ fi wax ñoom dinañ ko waxaat ci toogaay. Balaa may fàtte ma wax ci Senelec. Senelec ñoom itam wax dëgg Yàlla sëñ bi wax na ko, ay jàmbaar lañu ci wàllu taxawaay ci cérémonie religieuse yi fi am yëpp. Liñ leen di wax rek mooy li ci ëpp solo mooy mise hors délestage, maanaam courant bi bañ a ñàkk une semaine avant màggal gi, une semaine après. Parce que li tax mooy gan yi dañuy teel a ñëw, te gan yi souvent pour mun ñu def leen ci yenn conditions yi il faut courant am, parce que da ngay am gan boo xamante ni wax dëgg Yàlla bëggoo tàngaay bi sonal am ay clim, ay ventilo yoo xam ni mën naa wax ne bu ñu fi amoon loon tey courant ba kii di tàkk dinañ am jafe-jafe. Kon nag loolu lu ci am solo la, moo tax muy nekk une semaine, parfois sax 10 jours avant màggal gi courant bi mën a doy, bañ a coupé. Ginnaaw yooyu nag ñu wax ci service yi nga xam ni ñoo ngi ci région bi, ñoom dama ciy gaaw rek ndax seeni ay kilifa dañ toogaat comme ni ñu toogee ni waxal seen bopp. Kon nag dama ciy wax rek li nga xam ni waxtaan naa ci ak ñoom balaa maa xëy ñëw. Li ci mel ni mbiru sécurité alimentaire, wax dëgg Yàlla comme ni ma ko waxee amoon na ay jafe-jafe ci mbiru ceeb bi nuñ koy séddale ak yooyu jafe-jafe amoon, waaye am naa ci yaakaar ni ren incha allah dina am li ci antu, dinañ ci am solution. En tout cas bi ñu fi génnee tey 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 rek dinañu envoyé message yi ñu war a envoyé ba kilifa yi jot ci. Am naa yaakaar ni ren incha allah dina am lu nu am. Leneen li mooy mbiru assainissement. Assainissement mooy ñi nga xam ne ñooy indi camion yu vidange yeeg yooyu pour kër kilifa yi. Loolu itam incha allah yaakaar naa ni chaque année ONAS nag dina ci am taxawaay. Yenn saa yi nag ñu am ci jafe-jafe, ñu demandé 10 am ci 5 wala 6. Yooyu nag souvent itam du ONAS, parce que ONAS day contractualiser ak entreprise. Souvent entreprise yi ñooy défaillante, dañuy signer contrat am entreprise boo xam ni moo yor camion yi, ñu contractualiser 10, kooku indi 5 wala 6. Yooyu sax ñoom ñooy entreprise ñooy défaillante. Donc loolu parfois jafe-jafe boobu la ñuy am, waaye dinañ fexe le tout ba li nga xam ni jàpp nañ ni war na fi ñëw, camion yi nga xam ne jàpp nañ war na fi ñëw dina mu ñëw, ak toilette mobile yi nga xam ne 50 la commission bi la comité bi laaj, ak 5 camion vidange. Camion vidange li ma ci wax rek mooy que ni wax dëgg Yàlla gis nañ ñu cérémonie yi ñu jàll amélioration bi ci am, ndaxte yi fi jàll wax dëgg Yàlla indi nañ ay camion yu bees, camion yu baax yu bees, camion vidange, parce que zone bi zone suuf la. Boo fi indee camion bu kiiwul rek yenn saa yi du mën a def liggéey bi, gaare rek lay mujj def. Waaw, bu amul deux ponts day maanaam day mujj rek chauffeur bi day mujj taxaw rek, te souvent état bi day fay pour rien, parce que bu taxawee bu liggéeyul itam dañuy jàpp ne liggéey na rek, bu kee état bi day mujj fay nit ki fekk ndeke yow liggéeyul dara, wala benn tour la def rek ñëw toog. Donc loolu itam dinañ bàyyi xel ba ñu surveiller loolu ba ñu am ay camion yu baax yu mën a def liggéey bi nu mu waree. Ginnaaw loolu nag ñu wax ci mbiru ndox mi. Ndox mi itam liñ doon ñaan mooy ay camion citerne. Camion citerne yi waxtaan naa ci ak kilifa hydraulique bi nekk Louga, wax na ma ni incha allah dina fexe ba camion citerne yi daan ñëw mu ñëw, ak itam bâche à eau. Bâche à eau yi nag suñu jafe-jafe mooy si bëri dafa yàqu. Waaw, parce que amoon nañ ci lu bari, mais nag ni ñu koy jëfandikoo yenn saa yi am na ñoo xam ne xamuñ ñu koy jëfandikoo, dañ koy bënn. Bu ñu ko bënnee rek la yàqu. Bâche bi bu ñu ko xasee ba bënn, parce que kenn du ko, maanaam matière bi kenn mënu koo defaraat. Waaw, moo tax bu bâche bu si yàqu rek maanaam yàqu na. Waaye nag am na lu ñu desee Louga yoo xam ni nee na ma vraiment yooyu jàpp na ni baax na, yi fa nekk yëpp daal dinañ ko buub yëpp indi incha allah. Bu ñu mënee am itam yi nga xam ne mu ngi Jurbel, bu collègue am yi nekk Jurbel mu ne abal ay bâche à eau, dinañ fexe ba bâche à eau yooyu ñëw renforcer yi fi nekk. Leneen li itam mooy mbiru Sonatel, crédit yeeg ak yeneen jàppale yi nga xam ni xam nañ ni Senelec Sonatel da koy def, dinañ fexe itam ba jokkoo ak seen ay kilifa pour ñu defal ñu ko. Li ci des mooy conseil départemental mairie moom jarul ma ci wax wax ju bari, ndax ñoom ñoo yor màggal gi yëpp, surtout mairie.
Mairie moom lu fi nit deful rek ñoom ñoo lay wuutu def ko. Lu fi nit deful mairie mooy wuutu def. Conseil départemental nag ñoom itam wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na, dañuy accompagner ci lu bari ndax ñoom dañuy dimbali service yi pour ñu intervenir fii. Service bu fi ñëw rek nga xam ni amuloo moyen, conseil départemental moo lay dimbali ba nga mën a ñëw. Lu mel ni ay service d'hygiène, lu ci mel ni souvent ay Croix-Rouge sax souvent ñoo leen di jàppale ci yenn yi pour ñu mën a ñëw. Kon nag ñoo ngi ñaaxaat conseil départemental rek taxawaay boobu service yi bu ñu buggee intervenir ñu dimbali ñu ba seen intervention mën a ñoŋ. Lii daal li ñu amoon ci liñ fi waxtaanee. Maa ngi jaajëfal ñëpp, di gërëm ñëpp, di gërëm sëñ bi bu baax ak kilifa diine yi fi teew yëpp. Kon nag sëñ bi bu ñu paree ñu jeexale ko ak ñaan comme niñ ko tàmbale woon. Jërë ngeen jëf.
Bismillah fii nii ak daara Yàlla sawi baqa abi bi fiika Yàlla.